Mbokk yi ñuy seetaan ci Infos Rewmi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal, di rafetlu seen ànd ak inforewmi.com ni ñu koy àndee ak yéen saa su ne ci émission bi nga xam ne si moom moo di Nit ku Nite. Moo ñu andiwaat fii ci FIARA, édition bi nekk nag 18e édition bi. Ñu ñëw fi àndaat ak El Hadj Malick Guèye mi nga xam ne si moom la ñuy àndal ci émission Nit ku Nite. Gannaaw émission bi ñu àndoon ak yéen, xam ngeen ni ba léegi dañuy desaat ci FIARA bi, ñëwaat ci li nga xam ne si moom moo di li fii am ak maanaam mala yi nga xam si ñi ngi fi. Ñi ngi fi nag ak El Hadj Malick Guèye. Dama koy bàyyi mu nuyoo mbokk yi ñu seetaan ci inforewmi.com, mu ñëwal ñu tey ci li nga xam si tey moom lañ gis. Gis ngeen ko nii muy gëléem. Tey moom lañ fas yéene waxtaanee. Bala maa sori ci waxtaan wi, damay bàyyi El Hadj Malick Guèye mu nuyoo auditeurs yi ak ñi nga xam si ñoom ñoo ñuy seetaan ci inforewmi.com. El Hadj Malick, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, mbokki àdduna, mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di leen ñaanal, di sàkku seen ñaan, di leen wax ne émission bi moom seen yitte rek mooy tax ñu jóg di dox ngir fexe nu leen di bégalee, waaye fexe nu ngeen xamee. Ndax boo xoolee doomu aadama xam rek ko jig, moo tax tey ñu ñëwal leen fii ci foire bi. Bi ñu ñëwee nag tey dañoo ñëw indi benn animal bi ñuy wax gëléem. Gëléem nag ci Sénégal bari nañu ko xam, waaye bari nañu ko umpale. Waaye nag Alioune, xam naa ne gëléem gi mel na ni ñemewoo ko.
Ñemewuma ko nag bu baax.
Waaw, maa ngi yow a ci am nag. Moo tax ñu jël ki nga xamante bi moo miin gileem gi, doxale ko suñu diggante gileem gi, nga xam ne balaa am problème rek ñu daal di seet nu def.
Kon am na solo gars yi. Ah, tey loolu la ñuy waxtaanee muy gëléem. El Hadj Malick Guèye ni mu ko waxee léegi ci émission Nit ku Nite. El Hadj Malick, tey mu mel ne gëléem la ñuy waxtaanee tey. Bu ñu doon laaj lan mooy gëléem, am na bu njëkk xamoon nañ ko ci temps nit ñu njëkk ña sax, maanaam dañ daan jàpp ne oto la. Fi mu toll nii bu njëkk ba oto lañ ko jàppee, ndax daana am liggéey bu am solo ak lu bëree bëri loo xam si gëléem daana ko def. Tey lan mooy gëléem ak njariñam?
Waaw, jërëjëf Alioune. Xam nga gëléem maanaam depuis temps yonent bi, boo xoolee moo doonoon seen ngaraw, maanaam moom lañ daan doon, moo doon seen daamar, nga xam ne fu nu mën a jëm rek gëléem la ñuy war. Mu doon loo xamante maanaam miracle la ci miracle yi. Mu doon benn animal boo xamante moom animal bu kimtaan la. Moom gileem nag njariñam bari na, waaye ñu wax ci li nga xamante bi moom lañ ci xam. Ndax boo xoolee dafay animal boo xamante maanaam li ñuy wax flair daf ko am, maanaam luy xeeñtu la, lu xàmmee nget la. Gileem dafa am nget, dafa mën a xàmmee nget. Ndax boo xoolee mag ñi dañ daan wax ne gileem boo ko merloo pour mu fàtte mer mi du yomb. Te it ki ko merloo bu junnee nit nekkan mën naa fexe ba tànn kooka ba xàmmee ki ko merloo kan la. Loolu mooy gileem. Ñu gis na gileem tam njariñam li tàmbalee ci yax bi, der bi, graisse bi, yàpp bi, ba ci buum bi nga xam ne mooy nos bi, amul lenn lu ci amul njariñ, ba ci saw mi, ba ci cabinet yi mu koy wax neefare yi, lenn lu ci nekk am na njariñ. Léegi nag pour nit ñi mën a respecter gileem ak mën koo fonk, faaw ñu mën cee dugg. Su ko defee ñu mën koo respecter. Ndax bari waa nag koo xamante bi da ngay gis gileem ñu rendi ko, ñu commencé jël ay sébrit, te boo yóbboo sébrit bi boo demee ba ca kër ga doo xam noo koy jariñoo. Kon xam gi am na njariñ. Bari na koo xam da ngay gis mu ñëw fekk neefare yi, mu ñëw for ko yóbbu ci kër ga, mais du xam exact neefare yi lu ko tax a jóg. Bari waa na koo xam ne day dagg ci karaw gi, du xam karaw gi lan lay jariñ, day dem ba yàgg mu sànni ko, du xam lu muy jariñ. Li tax nga di ko xam nag mooy ngay topp émission yu mel nii. Su ko defee ñun xam-xam bañ ci am ñu boole ko leer leen ko, waaye ka nga xam te moo yor gileem gi du ñàkk ñu laaj ko ci ay question.
Am na solo. Kon mbokk yi ñuy seetaana, dégg ngeen tey loolu la ñuy waxtaanee muy gëléem ak njëriñ. El Hadj Malick, bala ñoo ñëw sax ci ni nga ko waxee léegi, maanaam bëri na loo xam ne si gëléem làmboo na ko ci ay njariñ, xëy na nit ñi duñ ko xam. Tey ci ma la doon laaj question bu njëkk, lan lañ gën a xam ni tey ku ko amoon ci gëléem respecté ko, am loo ko def comme ni nga ko waxee, xam njariñ li lan lay doon?
Waaw, bokk na ci sébrit bi. Bu ñu rendee gileem ba noppi, xam nga sébrit bi bari na ñoo xam ne dañ koy jël di ko suuroo. Gileem am na ci benn partie boo xam ne affaire seytaane la, am benn partie boo xam ne affaire wërsëg la. Partie wërsëg bi sébrit bi bokk na ci ak cuuraay bi ñuy wax liban. Su yàlla atee nga di ko suuroo, da ngay ubbeeku, doo tëju.
Beneen partie bi am na composant yu muy àndal ma ba tey sébrit bi lay àndal, moom ci côté seytaane ko tax a jóg, ndax gileem seytaane yabu ko. Waaw, beneen bi si topp mooy am na ci benn partie boo xam ne pour ñi nga xamante bi dañuy bañ ñu tëj leen kaso, am na ci côté gileem.
Ban côté la?
Côté boobu tam du neex a wax, waaye ci neefare bi lay doon, mais dafa am composant boo xam ne moom nga koy booleel def ko téereb oom. Kenn ku ne xam na gileem duñ ko tëj kaso. Tëj kaso kay bu dee am borom gileem gi leen ñuy wàcce yóbbu ko tëj ko, waaye gileem gi moom kenn du ko tëj kaso. Kon ci neefare gileem boobu am na ci loo koy booleel, mi ngi ci alxuraan, soo ko takkee sa oomu ndijoor nit mënu laa tëj kaso. Loolu comme ñu war ko cee xam. Beneen bi si topp mooy lii nga xam ne mooy nos gi.
Mooy buum bi.
Waaw, gileem gi doole ju mën a yor, lii boo ko yoree rek mu wàññi ko, ndax gileem boo xoolee rendi ko du yomb, dañ koy loj, maanaam mënoo koo tëral rendi ko, am na sart yoo koy rendee. Léegi nag lii nag mooy baar bi, mooy guidon bi, foo ko jëmale mu aw foofu. Lii aussi am na ñu ciy tàggat, waaye itam comme ñi ngi ci télévision am na loo xam ni ëpp naa leeral, waaye pour nga xam ne suñu borom sàkku daray hasard, lépp loo gis rek ñàkk a xama fi am, waaye boo ko xamee rek da nga ko fonk. Bi ci topp mooy karaw bi, ndax boo xoolee am na lu gën a loo gën a séen ci, waaw, li féete kaw ñu koy wax, ñu koy woowee Boos bi.
Boos bi. Tubaab moo koy wax boos.
Moo koy tubaab di ko woowee boos, olof di ko waxee jëgët. Waaw, góor waay. Waaw, jëgët boobu bari waa na kuy takk téere dënn moom lañ koy ëwee. Waaye nag Mooy lële ci kaw, xam naa doo ko laal, yaa ngi joxoñ waaye yow ñemoo ko laal.
Mooy lële ci kaw. Lële rek.
Waaw, bari waa na ñi nga xamante ni dañoo bëgg a fés ni gileem, am na ay composants yu muy àndal, moom lañ koy lemal. Buñ ko lemee boole kook moom takk ko mu nekk téereb kanam. Loolee bokk na ci liy fésal doomu aadama. Yeneen yi ci topp mooy bokk na ci itam graisse gi. Graisse gi am na ñu am jafe-jafe tànk, rhumatisme, ak ñi nga xamante ni seen yax yi dafa am problème. Graisse su gileem dis na ko ci frotté, wala gannaaw boo ko defee huile, boo ko boolee coxub dugub muy coxu suuna di ko ci frotté, sooy tëdd yàlla mën na laa musal ci tànk yi nga xam ne moom mooy metti, muy problème mu yax. Xale bi nga xamante ni aussi yax yi day metti, mu am ay jafe-jafe, dis na am benn ruy buñ ko ci booleel mu koy lekk, dina tax yax yi dina dëgër, dina gaaw muus. Loolu muy gileem. Waaw, kon ci beneen côté saw mi baax na trop ci ñi nga xamante bi seytaan daf leen a dugg ak tension. Ñi nga xam ne seytaan da leen dugg mën nañoo sangoo saw mi, day génne seytaan yi. Ñi nga xam tension am nañ ko mën nañoo rax saw mi di ko naan matin ak le soir.
Luñ ciy naan?
Saw mi.
Maanaam li taux biñ ciy jël pour mën ko naan.
De bu amee
Buñ ko defee am ndox rek moom baadu.
Duñ ko def ndox, mën nañ koo rax. Mën nañ koo rax. Ñi am tension bu ñu amee saw mi mën nañ koo rax. Bu ñu fabee ndox ordinaire rax ko ak saw mi di ci naan kaas suba kaas ngoon, loolu dina tax seen tension nekk lu équilibré ba tension bi du leen lor.
Jërëjëf ki nga xam si moom moo di El Hadj Malick Guèye. Ba léegi rek ci émission nit ku nitee ngeen di ànd ak ñun. Tey ñu ngi ci FIARA bi, ah, ni ma leen ko waxee woon rek, di topp El Hadj Malick Guèye ak li nga xam si moom la ñuy dégtal saa su ne. Tey nag mu nekk li nga xam si moom moo di gileem. Gis ngeen ni mu ko waxee ak njariñ yi nga xam si mi ngi ci. El Hadj Malick, léegi ñu ñëw tamit ci li nga xam si Ndiawène ak Seckeen yi xëy na dinañ ko soxla ci gëléem, parce que gis nga ñoo xam si sax bala ñoo jënd nag, bari nañoo ay fu ñuy daje dañuy gis ñuy jënd ay gëléem yu bëree bëri, ndax yàppam, yàpp gëléem. Man moom su ma doon taamu yàpp, non, xar laay taamu wala ginaar wala nag sax. Yàpp gileem tey, njariñam ak ku koy lekk lan la mën a def ci yow?
Waaw, jërëjëf. Xam nga yàpp gileem dafa barkeel, dafa bari barke. Yàpp gileem barke bi dafa bari lool. Bi ci topp mooy day joxe ak wér. Boo xoolee yàpp gileem, dëgg la yàpp dàq na ko, mais lekk gi dafa am secret bu ci am. Day raxas jàngoro ci biir. Ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe tension, ñi am jafe-jafe diabète, yàpp gileem baax na ci ñoom ñu koy lekk. Te yàpp gileem comme graisse bi bariwul ba bari, waaye boo xam ne boo ko lekkee da lay indi jafe-jafe. Moo yàpp nag ñoo yem. Kon yàpp gileem bari na ñoo xam ne ñi ngi koy lekk à cause de lan? Pour santé. Loolu moo tax yàpp gileem ñu koy tàmm, waaye tàmmuñu ko ci ngir lan? Ngir neexaay. Ndax boo xoolee dafa xaw a sëcc. Yàpp yi nekk na yàpp woo xamante bi togg ko yombul, waaye dafa am nees koy toggee. Ña ko xañ na ña ko jàng loolu mënees na koo toggee ci seen anam, mais day anam boo xamante bi dafa am nu ñu koy toggee, waaye ki koy lekk itam na koy lekk ngir lan? Ngir bëgg ak wér. Loolu tax yàpp gileem nit ñi di ko rey.
Su ko defee nag gileem barke bi moo tax nit ñi di ko songu, ndax xew gileem dugg fa day tax barke ba am, ndax gileem dafay bari symbole.
Ndax ci gàmm yeeg màggal yi dañ koy gis.
Yi ak ci màggal yi nga gis ñu koy rendi, waaye nag yàpp wa dafa bari lu muy faj. Waaw, te ñun buñ dee waxtaan nag dañuy waxtaan ci jëmmi nit ki, maanaam nan lay def ba saafaroo gileem pour mën koo am, mën a lekk ci yàpp yeeg ya ci aju. Waaw.
Mais El Hadj Malick, lan moo tax gisuñu tamit gëléem? Mën nañ ñi ci yeneen dëkk yi ñu wër ci la ëppee, mais Sénégal gis nañ ni gëléem bëriw fi. Ñaare sax bu fi gëléem ñëwee gars yi dañ koy wër di seetaan. Ak njariñ loolu mu am yëpp, lu tax mënuñu fexe ba mu bëri ci Sénégal?
Waaw, xam nga loolu xam naa duñu laaj ñaar ñàkk sax ñu laaj ci suñu naar bi tey nga xam ne moom lañ làngal.
Waaw, parce que moom Mauritanie la jëlee.
Xañ na léegi nañ ko ci posé question, bu ko defee ñun ñu indiwaat leneen li si des. Waaw.
Léegi sama waa ji, nan ngeen jëlee gëléem gi Mauritanie ak lan moo tax yéen ngeen di ëpp lu di yar foofu nga xam ne si moom moo di gëléem ci Mauritanie?
Ñoo ngi lay ziar waa ji. Gileem bi am na, ñu ngi Sénégal pour l'instant nii, ñoo ngi Linguère, waaw.
Bari na ay gëléem.
Waaw, bari na gileem trop ak boori Louga boobu yëpp. Gileem gi boo gisee ñëw fii, sama papa Mbaye Babou géttam mi ngi Linguère. Boo am na fii sax si Dakar Sotiba Seras, sama papa mi koy jaay foofu Mbaye Babou, waaw.
Mais doo leen am benn jafe-jafe pour gëléem yi jëlee leen Mauritanie ak Sénégal? Ak yor gëléem ndax yomb na moo ko yor nag benn la wala du benn?
Waaw, yomb na si ñun wax dëgg yàlla, ndax ñun gileem lañ see judd, gileem moom dong nañ xam ak nag. Kon jëlee ko Mauritanie indi ko Sénégal dañu yomb trop, mais yéen da leen di jafe parce que da ngeen koo xamul, mais ñun yomb nañu wax dëgg yàlla.
Merci El Hadj Malick. Kon rek lu tax njariñ loolu mu am lépp mënuñu fexe ba tey ñi xam njariñu gëléem fexe di ko indi, bu dee yàpp bi ni nga ko waxee ak karaw geeg yëpp, fexe bay wane secret wala loolu gars yi dañ cee des a xarañ wala lan la?
Ah Alioune, xam nga doomu aadama dafa tayal. Xam nga lu ñu xamal lii mooy ñi yar ci gileem yi lan dem di waxtaan ak ñoom ba xam secret gileem, mais ñun xam nga duñu yarkatu gileem. Xam-xam nag mooy lan? Mooy loo xamul da nga koy gëstu ji pour mën cee waxtaan. Parce que fi mu toll nii man mosuma woon a xam gileem 70 ans lay dund, ci ñoom laa ko xamee. Te ndeke kon gileem bokk na ci animal yi gën a gudd fan. Ndeke gileem aussi 10 fan ak 12 weer ci lay am pour am doom. Kon gileem at mi mënu cee jur ñaari yoon, kon at mu nekk benn yoon la ciy jur. Kon bokk na ci ay secret am. Ndox aussi yitteelu ko, heure bu ko gisee naan, bu ko gisul mën naa muñ. Kon li ko yitteel mooy lan? Mooy lekk. Ndax boo xoolee itam ci njàngaleem gileem dañuy wax ne maanaam tubaab yi li ñuy wax 4x4 ñi ngi ko xalaatee ci tànki gileem. Waaw, ndax gileem da am 4 bu tas toon tànkam yooyu suuf mënu koo téye. Boo xoolee désert bi muy jógee, gileem loo ko sëf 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 buy dox ci suuf day mel ne ci kekk lay dox. Loolu kon lan moo ko waral? Da ngay gis ne kon am na carte bu tas. Donc kon loolu ak diisaayam ak la nekk ca kaw yëpp faalewut mu nekk ci ganuuf ak mu nekk ci kekk. Kon kooku loolu miracle la. Bi si topp mooy gileem de moo bëy yam da am nañ réservé. Gileem day denc, maanaam mën naa denc lekk, mën naa denc naan ci biir bi. Loolu yàlla may na ko ci.
Amul wextan moo faral tax du gën a bëgg ndox.
Mu ngoog.
Waaw, amul wextan.
Amul wextan. Waaw kay, gis nga ko.
Lekkam bëggul di lekk suuf la ko gënal. Si kaw garab rek na gën a bëgg di lekk kaw.
Jeex na. Gileem waaw.
Garab yëpp nay lekk te garab yëpp xaman garab dañuy faj, moo tax gileem léppam taw féex la.
Jeex na. Kon gis nga ko, ah gis nga ko.
Léppam taw féex
Kon tey suñu professeur bi dégg nga mu ne gileem boo xoolee lekkam yëpp ci kaw la nekk, te li ëpp ci li muy lekk.
Muy lekk suuf rek dañ koy yeew.
Waaw, li ëpp.
Mais foo fekk si kaw na gën ëpp li muy faral di lekk.
Li ëpp lu muy lekkee, te garab yi muy lekk yëpp.
Moom bàyyiwul benn garab, yëpp lay lekk te garab yëpp dañuy faj.
Jeex na. Moom garab yëpp lay voilà, macha allah.
Moo tax léppam taw féex la. Ba tey meew bi aussi dañ koy jaay Seras, ku ko yittewoo foofu Mbaye Babou da koy jaay, même yàpp beeg yëpp.
Kon jeex na. Waaye ñu ngi publicité boppam de.
Boo ñëwee Seras Sotiba.
Waaw. Nga
Waaw, tey mooy suñ consultant normalement mu c'est normal mu wax li nga xam si tamit mooy xalaatam ak ni nga ko waxee.
waaw, léegi nag ci laaj meew gileem, laaj ko meew gileem, parce que man am naa lu ma ci xam, mais da nga ko njëkk a laaj pare.
Non, léegi meew bi léegi la njariñ li am ci meewu gëléem.
Meew gileem baax na trop si nit, day wàccee ay tension, ay asma yëpp da koy faj. Même saw bi moo gën a gaaw si asma. Sëriñ yi dañuy faral di ko wut lu bari mu leen di jafe, mais bu ñëwee Seras rek dañ am original bu neexee yàlla.
Yow yaa leen koy jox ku bëgg saw mi,
Saw bi boo ñëwee foofu ma wutal la ko,
ku bëgg meew mi original. Parce que damaa gis ci côté Khombole dañuy jël sungufu meew Ak ay xorom di ko jaxasee.
ma wutal la ko. Waaw, di ko jaxase.
Xam nga loolu du meew.
Non, non.
Mais nan ngay xàmmee meew gileem pire?
Meew gileem piir ñun xam nañ ko.
Léegi ban exemplaire nga ciy jox nit ñi koy jënd?
Meew gileem piir boo ko defee, bu fekkee bu bees bi la, day fuur, waaw.
Soo ko fuuralee tamit mën na fuur de meew bi.
Du way, meew gileem dëgg du way, du jàpp soow, day saf soow mais du way.
Du way. Ah, saf soow du waaye du way.
Du way.
Parce que xorom bee tax. Loolu moom dëgg la moom.
Léegi
Gileem tamit dañuy wax meew bi day saf xorom. Li muy lekk rek nay faral di saf, li muy lekk rek nay faral di saf.
Ah, ci mi ngi dépendre ci lekk gi.
Waaw.
Mais nekkul ne yoon la mu saf xorom.
Chaque période ak li muy lekk rek. Bu lekkoon tey si garab bi saf xorom bi, meew ba day xaw a sàcc xorom, moo tax muy def loolu.
Ok.
Même bu fekkee garab bi muy lekk dafa lewet, day faral mu li day lewet.
Li muy lekk lewet.
Waaw.
Yàpp day lewet. Waaye garab bi muy lekk bu safee mooy wanal ne maanaam yàpp yi day saf.
Yàpp bi.
Meew mi aussi saf.
Moo tax meew di saf.
Ok, loolu yanu na maanaam.
Acca.
Tamit amul penku, amul soowu, daa am yoon rey ko. Ñu bari dañ ko mën a rey, mais boo ko moom dafa gore, boo ko reyee rek warul sax weex, boo teggee paaka bi rek sedd na.
Macha Allah.
Acca, loolu am na solo. Ah, El Hadj Malick Guèye, tey moom consultant la ñu àndal mu ñuy gën a leeral ci li nga xam si waaw.
Naar bi ñu àndal gileem yi nga xam ne Babacar ñemewut gileem gi, yow ñemewu gileem gi, man tam ñemewuma gileem gi. Kon daa am lu dox suñu diggante. Nga xam ne gileem moom bala ñoo jot moom dana fekk ñu nekk fële.
Am na solo. Ah, ñi ngi ci émission Nit ku Nite. Ah, El Hadj Malick, ñu fàttali leen adresse am rek. Ah, Grand Dakar la, en face Cosaan. Numéro téléphone El Hadj Malick Guèye moom ngeen di gis noonu ci suuf écran bi. Di wax ne rek tey ñu ngi ci FIARA bi ba léegi rek di leen indil li nga xam ne si moom mooy njëriñ ak mala yi nga xam si wala jur gi nga xam si ñu ngi leen fiy fekk. El Hadj Malick, wax nga ko léegi, nee woon nga di nga am loo xam si di nga ko yokk ci meew mi. Tey bëgg nañ xam meew mi, njëriñ yi nga xam si mën nga ko ci yokkaat ba képp koo xam si daaw ko jëfandikoo ak ràññee ni ko sunu waa ji waxee léegi, ndax gars yi nga xam si ñiy gàmm ak ñiy raas dem jàpp naa ni du benn.
Waaye daal di naan laata ngay wax, soo ko defee ñetti altine, ñetti àllarba, ñetti alxames, sa xel mi day neex. Bu dee xale bu mënta jàpp, lu mu jàng dina ko jàpp. Bu dee mag mu mënta jàpp, lu mu jàng dina ko jàpp. Kon loolu secret la ci meew. Deuxième bi mooy awra wi. Gileem kenn ku ne xam na ne bu dee sëy mën na caa yàgg lool. La ma ci xamoon bi ma ko laajee moom mi sax nee na ma dina yéeg lu toll ci waxtu, waaye mag ñi dañ daan wax ne bu yéegee ginnaaw tàkkusaan timis lay wàcc. Kon awra woowu ñi koy jëfandikoo dinañ sëy sëy bu yàgg. Kon xam naa ne boo moytu dina la songu di la laaj awra yu gileem. Dañuy wax ne manaar naar yaa ngi nii, li ñuy wax moom mi ngi koy firndeel. Kon yóor gi baax na ci wàllu sëy, awra yi baax na ci wàllu sëy. Kon loolu lañ leen andi leen. Waaye ñu xam ne kon gileem ndeke lépp secret la. La ca aju tam yi nga xam ne mënuñu koo wax moom, loolu daa neex te wax ci média, parce que dafa am loo xam ne das koy segg ak loo xam ne ñu mën a wax. Li ñu mën a wax nag wax nañ leen ko, fi ñu mën a yem foofu leen mën a yem. Yaakaar naa ne kon buñ ko déggee dinañ xamaat ne suñu borom daal ndeke daal topp animal yi di ci gëstu lu am solo la.
Am na solo, noonu lañ leen koy toppale. Ah, gannaaw ba ñu ñëwee ci li nga xam si moom moo di yeneen aliments yi, maanaam ci yeneen jur yi, ah, dañuy ànd ak yéen ba léegi rek ci Nit ku Nite. El Hadj Malick, waaw, xam naa émission bi dafa xëccu jëm ci jeex. El Hadj Malick, tey ni ñu koy faral di waxee rek, tey lan lañ mën a bénéficier woo ci li nga xam si moom moo di gëléem ak ñi nga xam si ñi ngi ñuy seetaan tey xamuñu woon lu bëree bëri ci gëléem, lu waral yu mel nii à chaque fois ñu koy génnee di ko baaxee nit ñi pour ñu gën a xam lu mel noonu?
Waaw, li kimtaan bi ci gën doon maanaam boo xoolee gileem gi heure bu mu ko neex la koy taxawal, heure bu ko neex mu yësal ko.
Parce que sax bi ñuy commencé sax nee na comme maa ngi fi moom jàmm mën naa am moo tax.
Xoolal loolu fi doon yi ponk maanaam kattan gi ko Yàlla may. Yaa ngi dégg, bu ko neexan lànk, waaye foofu da nga fiy jàngatee maanaam doomu aadama xel mi ko Yàlla jox. Xoolal gileem ni mu baree doole, waaye xoolal ni ko nit ki def. Nga gis ne heure bu ko neexee la koy yëkkati, heure bu ko neexee la koy tëddal, te moom du ko sañ a bañ. Foofu da nga fiy jàngatee maanaam laqad xalaqnaa linsaana fi ahsani taqwiimin summa radadnaahu asfala saafiliina. Sunu borom dafa may pexe doomu aadama. Pexe bi mu ko may mooy tax muy fekk mala mu koy defloo muy def, mu koy aay muy bàyyi. Gëléem nag li waral nit ñi gëstuwuñ ko parce que dafay raar. Bu njëkkan gànnaar lay jógee, waaye léegi dem nañ ba muy commencé dugg ci dëkk bi. Waaye nag dugg bi ci dëkk bi itam buñ ko gëstoo rek xam ko, buñ ko gëstoo rek xam ko. Gëstu bi nag moo tax tey ñu mën cee ñëw pour andil leen ko, pour baaxee leen ko. Yaakaar naa ne defe naa ne dina leen neex.
Su ko defee ñu jàllaat ci yéen tomb incha allah.
Jaa ngeen jëf mbokk yi, gërëm nañ leen bu baax a baax. Alaaji Malick, xam naa waxtu wi xëcc na jëm ci jeex, ma bàyyi la nga tàggatoo ak ñi ñu doon seetaan ak li nga xam si moom moo di waa inforewmi.com.
Waaw, tàggatoo bi mooy tàggatoo bi du tàggatoo la. Gannaaw bu ñu leen indilee gileem gi tey, liñ ci soxla rek mooy ngeen xamee ci maanaam sunu borom rek, maanaam ci animal yi rek ci nga xamee kan mooy Yàlla. Waaye ñi ngi lay gërëm, di gërëm sunu waa ji, ndax moom mooy borom gileem yi, nga xam ne gileem goo soxla moom boo waxtaanee moom rek dina la ko fexe ba nga am ko. Bu dee yàpp waag lu mu mën a doon di moom.
Gëlëm gu ndaw laa soxla.
Waaw, da ngay ñëw Seras.
Waaw, yow gileem gu ndaw, man nag gileem yu mag laa soxla, gu jigéen ak gu góor. Xam naa ne sa waay moom yaakaar naa ne gileem gu amuti tànk lay soxla. Waaw, defe naa daal kon Alioune, ñi ngi ñaan ñëpp di sunu borom defal leen jàmm, waaye di sàkku seen ñaan, di jégalu ci kàddu yi bu fekkee ne am na leen lu ci ñagas, ñu ngi koy jégalu di fe maanaam te xam ne rek defar lañ ci soxla. Di ñaan sunu borom def fi jàmm ci réew mi, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf El Hadj Malick Guèye, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, gërëm mbokk yi yéen tamit ñi nga xam ne si yéen ñu safoo di teewlu ci seen émission bi nga xam ne si moom moo di Nit ku Nitee, di am ci seen site bopp inforewmi.com. Gërëm nañ Ndiaga Dieye, Babacar Ndiaye ci li nga xam si moom moo di caméra beeg montage yi. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di gërëm tamit mbokk yi nga xam ne si saa su ne ñi ngi ànd ak ñoom ci seen li nga xam si mooy commentaire ak li nga xam si moom moo di seen i xalaat yi ñuy indil ci émission bi ci réew mi ak ci bitim réew. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Wax leen rek adresse su El Hadj Malick Guèye, xam ngeen ko, kenn duutu ko laajteeti, mi ngi nekk ca Grand Dakar en face fi nga xam si moom moo di cosaan. Ay numéro téléphone El Hadj Malick Guèye wala numéro moom ngeen di gis noonu ci suufu écran bi. Mbokk yi, gërëm nañ leen bu baax a baax, di leen joxaat dig daje incha allah ci beneen émission Nit ku Nitee ci inforewmi.com. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ba beneen.